Boo geestoo di ñu gis, boo xoolee di ñu di, boo lambee di ñu daj. Waaw, mu ngi ci suñu kanam, ñoo ngi ci kanam.
Merci, ñu koy jaajëfal bu baax. Alors jege sil tuuti nga présenté wu ñu wax ñu exactement sa teewaay tey ginnaaw ba nga déggee ne Bougane bàyyi nañ ko mu ñibbi këram.
Waaw, dëgg la. Asalaamaaleykum, man nuyu waa askanu Sénégal yëpp. Man la Cheikh Bakhoum, responsable Gëm sa bopp, commune bu Xelcom Birane. Ñu taxawu ko moom nag par rapport ak yeneen politiciens yi nga xam ne dañ ne dañu ma woo kaay leen wuyu si leen ma, moom dañu ne toog leen xaar ma, man ma dem ñëw, bu ma demee incha Allah maa ngi ñëw. Te ni mu ko waxee woon noonu la waroon a amee. Bu fekkoon justice teg nañ ko si yoon, waru fa woon a fanaan démb. Waaw, noonu waru fa woon a fanaan démb. Démb fii la waroon fanaan si. Waaw, parce que moom bi muy dem dane sama loxo dafa set, sama saaka ngi nii, bépp samay preuve ñu ngi si biir. Te moom dañu mos a dañu nandal ci lépp lu ngeen di wax na leer, te tàlloowu ma leen, tojloowu ma leen. Moom moo tax daal suñu royuwaay la, suñu idole la, waaw.
Ci wàllu mobilisation, jàppoon nañ ne bu ñëwee cité Kër Góor gi dina fees dell, mais li ñu fi gis quand même dalul xel.
Waaw, li ñu fi gis dal na xel parce que dafa wootewul. Waa, génn na, mais ñu bëri dañ ko foogeewuloon. Ñu bëri.
Mais xanaa xamuñu woon ne seen président ci dëgg la nekk.
Waaw, seen président si dëgg la nekk, mais loolu yàgg na fi. Am na ñu bëri ñu wuyu ji def fa semaine Yàlla ñëwul, nekk njëkkewul si moom, parce que yaa Cheikh Yérim, Kader et les autres am nañu fa semaine. Yaakaar naa que xëy na ñoom loolu la ñu ko fooge woon, moo tax xam naa mobilisation bi demewul noonu, waaw.
D'accord, merci beaucoup. Merci, ñu koy jaajëfal bu baax. Comme kay démb li nga ma woon fii, yow li nga ma woon fii ak li nga ma woon ca buntu bële, gars yi da ngeen war a xam ne mas ñun dañoo ñëw pour liggéey. Ñoom loolu la ñu war a xam quoi. Que soit ma bokk Sans Limite wala ma bokk Walfadjri, je suis venu pour donner l'information. Comprendre nga? Li ma fi indi woon dem moom indiwaat tey. Bu fekkoon damaa bañ Bougane wala du genre mu fi ñëwaat, mais ba ma xëyee laa dem tribunal, toog xaar mu génn, ma ñëwaat fii fi nga xam ne mooy cité Kër Góor gi. Bougane nit la comme ñëpp, comprendre nga? C'est un leader politique. Waaw, yéen ñi nga xam ne nag ay militant ngeen, war ngeen mën a am benn esprit boo xam ne itam esprit de dépassement lay doon quand même. Voilà, ñu bàyyi la nga wax exactement sa mbégte bi ngay dund pour l'instant yi, ndax ku xool sa kanam gi xam ne démb nelawoo, ku xam ne xool sa kanam xam ne nelawoo. Ngeen wax ñu lii nga xam ne moom lañ def sànq, Bougane bàyyi nañ ko, Cheikh Yérim Seck, Kader Dia, mais bi leen ci gën a soxal xam naa ne mooy Bougane. Mbégte bi fan la toll pour l'instant?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah bi nga xam ne lañuy wax, kontaan nañ bu baax ci libération bi. Dëgg Yàlla amuñ ci mbetteel, am nañ ci mbetteel. Mbetteel gi ci am mooy li tax mu fanaan, parce que convoqué nañ ko bu dem wuyu ji heure ak jàkkaarloog enquêteur yi. Bi avocat yi génnee wax ñu li ñuy wax, jàpp nañu day ñibbi si fanaan ci këram, mais ñu am mbetteel fanaan loo ko fee. Ñu xëyaat ñëwaat fii, demaat tribunal, fekkaat ko tribunal. Ndax ñun moom dañu defoon, dañu jëloon suñu lépp teg ko ne fii ak président Bougane dellu si waat woon ci biir kër gi, amuñu leen lu ñu defaat. Bu ñu xëyee fii la ñu nekk ak moom wala fi mu nekk, loolu lañ defoon ñun.
Loolu ngeen fas yéene woon?
Loolu lañ fas yéene woon def ak activité yëpp pour président Bougane ñëwaat ci biir kër gi. Loolu mu nekkoon objectif parce que.
Président, yéen ngeen ñibbi seen kër, bàyyi ko mu dem fanaan feneen. En toute franchise, sa guddi démb naka la mel?
Waaw, metti na trop. Gañ naa dund guddi gi ma dund démb, wax dëgg Yàlla, parce que bi ma taxawee ci bunt bi, président romb ma, tàllal ma loxo jëm ne sama rongoñ dafa tuuru. Li may nekk nekk góor, parce que dama am bëgg, dama am cofeel ci moom, dama ko gëm, bëgg ko, wax dëgg Yàlla. Ma delluwaat sama kër, taxul ma nelaw. Su ma tëddee bëgg a nelaw, sama xel nekk ci man, damay jóg toogaat, parce que fa mu nekk xaw ma lu mu fa nekkee, wax dëgg Yàlla. Moo tax fajar teel laa xëyaat demaat tribunal encore di ko fa xaaraat ba nañ ko libéré nii. Kon nañu sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam ne lii ma war a am, parce que ne amul lenn lu ñu ko mën a téye, amul lu ñu koy téye, lu ñu koy téye, lu ñuy wax. Même ki ko doon laaj xamul lu ñu ko war a téye, kooku loo koy téye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax rek, nekkaat ci liggéey bi incha Allah. Di wax ne nag ci lancé bi ñu nekkoon dañ ci continué waat incha Allah. Non, non, amuñu tànki ginnaaw, parce que gis li ñu ci lu ñu nekk mooy non, ñun calculé wuñ nguur gi fi nekk. Li ñu war a moom lañ xam te moom la ñuy def incha Allah. Li ñu opposé woo du ñoom ñoo ñu koy wax, comprendre nga? Ñoom nag ni nañu opposé woo, ñun xaatuñ koo def, royuñ ci ñoom, parce que duñ ay royuwaay yu baax. Incha Allah dinañ nekkaat ci ginnaaw président Bougane, ñu ànd di liggéey incha Allah.
Ci élection yi ñu jëm, li ñu bëgg ñu am ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu ñëpp nag, di wax ne rek dañoo nekkoon ci pression rek, yaa ma gën a xam. Maa ngi jégalu ñëpp, journaliste yëpp maa ngi leen jégalu bu baax a baax. Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Alors réaction yaa ngi noonu ba tey, ñuy jël ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk, bu ko defee ñu mën a joxe seen xalaat, seen gis-gis ci li nga xam ne moom mooy libération président Bougane Gueye Dany. Waaw, ñu xaarandi yenn ci ay militants, bu ko defee bu ñu ñëwee ñu daal di leen di jël. Non, jigéen, waaw, bu ko defee. Bougane Gueye Dany. Alors ñi ngi xaarandi ba tey, ndax nag gis nañu militants yi ñu ngi déplacé wu di jógee fu nekk di ñëw fi nga xam ne mooy cité Kër Góor gi, ginnaaw ba ñu jógee li nga xam ne moom mooy libération bi le. Way leen di ànd ak ñun, bu ko defee incha Allah rabbi Bachir, lépp lu fi mën di am ci cité Kër Góor, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les internautes.
Voilà, comme ni nga ko gisee Albourakh, ñoo ngi
Kaay nii soxna si. Ñi ngi lay nuyu bu baax. Yaa ngi reetaan rek, xam naa ne kontaan nga.
Damaa kontaan bu baax a baax. Damaa kontaan ba mënatuma. Macha Allah, ñun amuñu lu dul gëm sa bopp. Bougane rek la ñu am, moom la ñuy jàppale, moom la ñuy topp. Mais instant yi moom ñu ngi jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, jigéenu gëm sa bopp yi, góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Depuis démb ba tey, depuis barki démb ba tey, kenn nelawul. Ñun ñëpp a ngi ci ñoom, ñu ngi topp seeni ginnaaw, topp ci gëm sa bopp di daw. Mais nag wax dëgg Yàlla, jàmbaaru fakk dënn gi xam ne ñun ñii ñooy ay jàmbaaram. Yaa ngi dégg, mais kenn du moom, macha Allah. Ñun nag amuñu lu dul Bougane, te moom la ñu am. Te dëkk bi nag kenn ñëpp war nañoo xam ne dëgg doo ngay dox, te dëgg mooy dëgg, dëgg mooy mujj, incha Allahu rabbi. Loolu rek la am lu wax, damaa kontaan nag, macha Allah. Di leen jaajëfal.
Ci démb bi ngeen jàppee ni guddi bu njëkk lay fanaan ci giri yi, ba yëg-yëg ngeen am guddi démb, nan ngeen fanaan?
Non, metti na ndax nelawuñu. Xam nga ñu ngi am suñu leader, bëgg ko def ko suñu xol. Mu wóor nañu ñun tey ñu ngi tëdd ci lal te moom tëddul ci lal. Ah, waruñoo neex. Ñun dañoo ànd ak moom toog rek ci mbedd yi, ànd ak moom it toog comme moom, ndax moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Mais tey bi ñu ñëwee ba tribunal ñu génne ko tey, dañoo kontaan, macha Allah. Waaw, kontaan, macha Allah, damaa kontaan daal ba mënu maa wax. Jeg saaw laa dëkk nag, man la Awa Jeg Saaw, Awa Ndiaye Jeg Saaw laa tudd. Waaw, Awa Ndiaye mu Bougane, merci beaucoup, kontaan
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bu tedd bi, di sant Serigne Bamba, di sant Sénégal gépp nag. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal lu baree bari. Daanaka démb Sénégal am na ci doomu aadama yoo xam ne daal nelawuñu, mais ñi ngi sant daal. Lépp rek nag mbirum suñu borom la, te Yàlla mooy wàccee dogalam ci jaamam. Kon it ñun dañ koy nangu. Ko wàccee na ko nag ci président Bougane, dañ ko nangu ak ndogal bi ko ci Yàlla yóbboo mu dem. Dem na tontu leen seen laaj, wuyu nañ ko ci li mu ko doon laaj, wuyu nañ leen ci, tontu nañ ko, bàyyi nañ ko. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax rek, di jul ci yonentam bu tedd.
Alors tey soxna si, gis naan ka ni dem na, jàpp nañ ko, fanaan na benn guddi, ñu bàyyi ko mu ñibbisi. Mënoon naa gën a ñàng ndax bari nañu jaar foofu ñu def leen mandat de dépôt. Mu del si say këram ànd ak njabootam, d'autant plus que Bougane ñëpp xam nañ ka ni dafa am ay njaboot ci këram, tout ça. Tey ba ñu yëg ngeen am mu dellusiwaat ci kanam ay doomam.
Xanaa comme li ma la wax rek ci commencement bi, dañuy sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, lépp rek suñu borom la, dañ koy sant Yàlla, di sant nag sénégalais yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ndax képp koo xamante ne fu na sa mbokk nga fa rek mi ngi la fay woo. Ñi ngi jaajëfal sénégalais yëpp, di jaajëfal tamit yéen presse bi, ndax depuis dem ba léegi yéen a ngi ci ñun, ànd ak ñun ci tamit ci lii ñu dekk di ci fekk si président Bougane. Ñun dañ leen di jaajëfal.
Alors Ko ànd ngeen ak moom tey, ban ñaax nga koy ñaax, ndax ay kàddu ma waral ñu woo ko ba téye ko bàyyiwaat ko tey?
wax dëgg Yàlla.
War na xoolaat discours am wala jàpp nga ni fi mu nekk daal baax na?
Mais président discours comme naan?
Waaw, damaa laaj, damaa posé question. Li muy
Maanaam discours moom waxu arrogant. Li muy wax ci yoon la ko teg. Ki nga xam ne li muy wax ci dëgg la ko teg. Kon kooku wax naa wax dëgg Yàlla, amul leen luñ ko war a mën a reprocher. Kon ñun dañuy ànd ak moom ci li nga xamante ne nag ci kàddu dëgg yooyu muy wax, ndax kàddu yi muy wax yëpp kàddu dëgg la. Ci dëgg la ñuy àndee ak moom, ci la ñu nekkee ak moom, ci la ñu tàggat. Kon ñu tamit ci loolu la ñuy ànd. Ñu ngi sant ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, di leen jaajëfalaat, di sant Sénégal yëpp nag, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba. Ñu ngi jaajëfal Sénégal yëpp rek.
Dem ci élection yi.
Waaw, ñu ngi ci koy waajal de.
Wàccaay bi lan la?
Wàccaay bi ñu ngi déglu rek suñu kilifa nag, ci kàddoom rek la ñuy toog, ñu ngi koy déglu bu baax. Sant nañ leen, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Fekk nañ la tribunal, nga doon yëkkati ay kàddu, ñëwaat fekk la fi nga xam ne mooy cité Kër Góor gi, ginnaaw ba ñu bàyyee le président Bougane. Lan mooy doon les premiers mots quand même?
Waaw, premier mot bi, maanaam kàddu gu njëkk gi mooy sant Yàlla, sant Yàlla, wax alhamdulilah, waxaat alhamdulilah, waaye itam wax jërëjëf Serigne Touba. Di sant mboolem kilifa diine yi, sant la ñuy def, tàmbalee ko ci Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wër. Sant Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne depuis démb ba léegi man na maa jàpp ni Touba kenn kilifa yëpp ñi ngi may woo, dañ ma wax situation fu mu toll, de wax ñu bërëb sàngam la. Mel ni sëñ Makhtar Mbacké Serigne Assou Darou Salaam, moom itam di xarit président Bougane, di waajuram, di léppam. Chaque minute mu woo ma téléphone ni ma fu yëfi toll, jàmm rek moo ciy njëkk, moo ciy mujj. Kon nag alhamdulilah, sant nañ Yàlla. Waaye itam jaajëfal bu baax a baax nag président Bougane ci taxawaayam ak itam ak dalam ak ngoram ak njàmbaaram. Xam nga soxna si nga doon laaj léegi nii mu dëkk jeg saaw dem maak moom bokk na ci ñi mujj gis président Bougane ci police bi. Président Bougane bi ñu ko gisee ci police bi, li ñu wax mooy yéen laay xalaat, waaye yéen foofu ngeen nekk, jàppale ni man fii ma nekk danaa ko gérer ba mat sëkk, dinaa ko gérer ci ngor, danaa ko gérer ci fulla, danaa ko gérer ci fayda, waaye itam danaa ànd ak sama dignité. Ndax la ma wax cybercriminalité, delluwuma ginnaaw yootaa ca la ma waxoon, ca loolee laay gën a feddali incha allahu rabbi. Su leen neexee nañu tëj, su leen neexee nañu bàyyi, loolu nag ci ñoom lay aju, ñoom ñoo yor seen cëggal guy, su leen lu leen neex ñu def. Su boobaa nag ma ni ko su boobaa di président Bougane incha allah den bàyyi ay junni Bougane ci sa gannaaw, ndax su boobaa ñun itam day képp ku nekk ci ñun sa ngor, sa jom, sa fulla, sa fayda, ñi nga nu ko jiwee deen ko ànd ak yow A ba Z, fas yéene itam xeex xeex bi, lépp loo xamante ni yaa ngi fan di ko def, ñun di leen taxaw pour def ko suñu kemtulaay kàttan. Waaye nag gis nga naka li Yàlla dogal suñu justice su réew itam, président Bougane daa waxoon démb fii, loolu leen waxoon, dañ maa woo damay wuy ji, loolu rek la waxoon. Woo na wuy ji na, téye nañ ko, fanaan na génn guddi plateau, ñëw na, xool nañ ko, mu amul leen luñ ko toppee, bàyyi nañ ko mu dem, mu ñibbi si këram. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax moom tamit ci taxawaay boobu ak itam li nga xam ne mooy jubluwaayam. Jubluwaayam nag mooy li mu wax toujours moom la ñuy répété waat ñun ñëpp. Lu jaral Ousmane Sonko ci cuuneem ngir yàq réew mi, moom président Bougane ci matam, ci dalam, ci xelam, ci xalaatam, dina ko jaral ngir defar réew mi. Donte ne dese benn soulèvement, dana ko xeex ba réew mi fa mu war a tege mu tege fa, ñun ñi itam fa ñu war a tege ñu tege ca. La am solo nag mooy président Ousmane Sonko la may lancé benn message, mooy que ni am réew dañu koy waxtaane, dañu koy waxtaane. Nit ki itam mën naa moom ñëpp jàpp nañ ci dëggam la nekk, ñun itam jàpp nañ, kenn ku ne jàpp na si dëgg la nekk, waaye ñaari dëgg mënta ànd. Message bi nag mooy la mu waxoon ne réew mi de bés bu ñu ko gañee, lu mën a xew mooy danañ woo képp koo xamante am nga compétence nga liggéey, même waxuñu président Bougane de, waaye ñi nga xamante ni bii dañoo seen loxo daa set ca nekk ci réew mi, ca ñu ay ndaw di am réew, ñi ay mbooloo ñoo koy defarandoo, àndandoo, du parti Pastef donc mu ñoo defaram réew. Wax na ko, waxati ko, waxati ko, ñi koy wax nag naa ko yow dong maanaam lëmm, wallaahi dañ koy yàqal. Liñ koy yàqal nag mooy am réew mënoo toog tegagoo birig, benn pose première pierre gisaguñu nga def ko, nga fas yéene di jàpp, di woote, di tëj, di xuppaate, di nappaate. Fii nag kuñ fi xuppa, kuñ fi napp moom, yaakaar naa jeex na ci réew mi. Ñun ba ñu Sëñ Tuubaa xeexalee, Alaaji Maalik xeexal ñu, suñu mag ñi Lat Joor ñoom xeexal ñu, Seex Anta Jóob ñoom ci der bu ñuul, yaakaar naa booba la ragal jeex, booba la xuppaate jeex, booba itam la ñàkk wax sa xalaat jeex ci réew mi. Dañuy wax xalaat président Bougane fu mu mën di toll, lim xalaat ci réew mi dina ko wax ca mu méngoog dëgg. Yaakaar naa nag suñu dee attaqué tey, nañu attaqué ji FMI, ñoom ñi nga xamante ñoo ñëw, muy président Bougane li mu waxoon mooy dëgg, kee la mu waxoon moo nekkut.
Jàpp nga ni position bi mu taxawoon moom le président du mouvement Gëm sa bopp dina taxaw foofee ba tey?
Amul tànki ginnaaw. Xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxaw si jawaa isa tox ni kula maaxiini jooje Sëñ Tuubaa waxoon, moom la président Bougane def. Maanaam mooy doyloo Yàlla, wakkirlu ci Yàlla, dem ci Yàlla, xeex bi mu wéet ci mu dem ci, mu wéetliku ci mu dem ci, ngor lay demee ba jeex. Ndax ngor gi mooy bërka démb bi ak convocation bi ñëwee ba muy wax, néewul kenn kaay leen génn fekk si ma ñu ànd dem dem. Maa ngi dégg waa Pastef yi ñu naan ñetti nit dafa nekk ak juróomi nit, woowul.